Baabul xiyaar yi, lii mooy buntab xiyaar, muy ak tànnaloo. Maam Seexu Xalil daan wax ne xiyaar daal mooy xel yaar rek. Xel yaar, damay continuer wala damay bàyyi. Boo gisee nag mu dugal ko fii gannaaw bi mu tuddee njaay, ndax njaay léeg-léeg dana wéree, dana tàbbi ci ak dog, nga xam ne ka ñuy jaay di mustari ba bu ne d'accord naa rek, njaay ma fasu na, jeex na. Lu dul ayib nekkoon ca te ka ko jaayoon nëbbu ko ko, kon su boobaa sañ naa firi njaay ma. Waaye léeg-léeg tamit nag njaay danay tàbbee ci xiyaar, nga xam ne dañuy jox mustari ba marchandise mi, te garante ba ba tey ma ngi ca loxol baayax ba, muy aji jaay ja. Bu yàqoog buñ ko sàccee te gàttañ lu wuñ caag, bu faatoo lépp moom mooy perte. Njëriñ lu ca mën di njëriñoo tamit dafay delluwaat ca baayax ba. Ñu ne ko nag may nañ la, yow mustari bi, yow mi doon jënd, nga def xiyaar ndax da ngay continuer wala da ngay bàyyi. Su fekkee lu mel ni kër la, sañ nañ koo may lu mat weer su mu seet dëkkandoor yaag kër gaag la ci xaju. Su fekkee jaam la, mën nañ koo may lu toll ni semaine, waaye mën naa dem ba 10 fan sax. Buy kër, mën naa dem ba un mois yu teg 6 fan, muy un mois 6 jours. Lu dul yooya nag, 3 fan lañ ca maye. Léeg-léeg buy jaam mën nañ la ko def xiyaarab xat, waaye loolu dana mën a xam, danaa la ko wax boo udatu lay doon. Léegi nag njaay moomu nag moo tax mu waxee ko noonu. Xiyaar nag ñaar la. Dafa am lu ñuy tuddee xiyaaru taamul, mooy tànnaloo goo xam ne da ngay ci mën a settantal, xool négandiku ndax cër yi ci prix bi dana yéeg wala ndax dana wàcc. Beneen bi nag mooy xiyaar goo xam ne ak wàññeeku, da ngay seet ba xam ki la jaay dana mën a wàññi prix bi wala déet. Yooyu yëpp mën naa am ci xiyaar. Yooyu yëpp nag mu boole, moo tax mu indee ko noonu, def ko ci muy xiyaaru ta rawwin ak xiyaaru naqisatin. Ñaari façon yi rek moo ci am. Mu ne wa jawasoo, daganal nañ albay a njaay alal xiyaari ci xiyaar, ka jumuatil abdi, ni ki semaine ci jaam, wa shahri daari, ak weer ci kër. Ñu jaay lab jaam, nga mu ñandiku ko weer, nga mu ñandiku kon semaine, di xool jikkoy jaam ba, dana sàccam, dana baaleem, dana fenam, dana dawam. Yooyu yëpp boo ko ci gisee te mën nga delloo, boo ko gisut tamit su la neexee delloo. Bu la neexee tamit nga gis ko ci ba pare te yow bëggee ko noona, nga jënd. Waaw, buy kër tamit ñi may la weer ak 6 fan, nga mën faa toogandi di xool dëkkandoor yaag, seetantal kër gaag foos ya ak la nekk ci ruq-ruqaat yaag li ci xaju. Bu dëppoog li nga bëgg, bu la neexee jël. Bu dëppoo wutal li nga bëgg tamit, bu la neexee jël. Su dëppoog li nga bëgg tamit, bu la neexee delloo. Diggante boobu nag, lu ci yàqu, bu kër ga màbboon wala gaa yi def màbbu kër yi ñëw jaar fa ne dafa tali fa war a jaar, loola lépp jaaykat ba mooy perte ci diggante booba. Distance bi tamit, ñi bàyyi la jaam bi ci semaine bi wala kër gi ci weer wi, sañoo caa luyewaale pour di lekkaale xaalis ba. Sañoo liggéeyloo jaam ba tamit di jariñoo mat njariñ la. Xanaa liggéey bu xoyof bu mel nii, yónni ko mu tàngal la ndékkeeg indil ma kafeek yu mel noona. Wa xayru za, lu dul lii, mooy loo xam ne duhut jaam, duhut kër, salaasatun, 3 fan rek mooy diiru xiyaar ba. Ka saw bi, ni ki yëre, lu mel ni yëre, télévision ak frigidaire ak oto ak jakarta ak welo yeeg sareet ak yu mel noona. Buñ la mayee 3 fan, boobaa danga ci mën a xam nam mën a demee. Ñenn ña sax dem nañ ba ne 5 fan. Boo demee ci Sharhu Saxiir li Abil Barakaat, 5 fan la wax. Dégg nga de, lil mustari, aji nekk la ñeel aji jënd ja, raddu, delloo, bi xayri aybi, ci lu dul benn ayib. Même bu amul benn ayib ca kër ga, amul benn ayib ca jaam ba, amul benn ayib ci yeneen addawaat yi ma tudd, waaye yaa bëggatul rek Wala bëgg nga waaye mënoo, sañ nga koo delloo te doo ci am dara. Dégg nga, damaanuha warlu ga nag min bàyyin tukkee ko na ci aji jaay ja fii dal ajali ci bi la diir, diirab xiyaar bi ca kër ga ca weer, ca jaam ba ca 10 fan, ca yeneen ya ca 3 fan ba 5 fan, lu ca gaar si waaja garante ba, jaaykat ba moo ko moom, moo koy garante ndax génnagul loxoom. Wala yaduru du lor nag alxam nu naxeel, mooy ak nax fii bayin cim njaay xasala moom am na. Ñu jaay la ba pare nga taxaw dañ maa nax, ndax dangaa dem ci mu ne ay lu mu la jaayee télévision bi, nga ne ko ñu ngi moo jaayee 30,000, mu ne ay yow dañ laa nax, télévision bi normalement 20,000 rek lay jar. Duñ la jaayee rajo yi nga ne 150 000, ñu ne dañ laa nax, 75 000 rek jaadu woon na ci. Loola du ca jariñ, dégg nga de, yow yaay perte rek loolu, dégg nga. Waman képp koo xam ne xasara yër na ala ay bi mabiin ci ayibu lañ ko jaay, ajis dagana lan la wañeel ko arada delloo, wa in jaraandele daw na njaay ma battan ci dog. Doonte jaay nañ la dara ba njaay ma dog, ayib nekkoon na ci borom bañ la koo wax wala xamoon xamu ko woon sax mën naa xam, nga dem gis ko ca, bu la neexee xaaj ci njaay ma delloo ko ko, mu delloo la sa xaalis. Loolu la sharia wax. Wa man raa ku gis nag ayban ayib xadiman bu jiitu, fa tara wàcce aybun ayib jadidun bu bees, xat xuyira tànn loof na ko indahu fa moom fi raddihi ca delloo marchandise ma, maa arshi aybin ànd ak ndàmpu ayib ba laaxiqin bu bees ba, aw maskihi wala ngëbam, wa axdi arshi saabiqi ak jàpp ndàmp ak ayib bu jiitu ba. Jaay nañ la marchandise, fekk nga ca ayib waaye sos nga ca ayib yow tamit ci diirab xiyaar bi. Sharia da lay tànnloo, bu la neexee nga jël ko noona ak ayib bi nga ci fekk, su la neexee nga delloo ko ko, ndàmp ko tamit ayib bi nga ci sos, ngeen xàjjan ngeen dem. Jaay na la jaam, fekkoon nga ci muy daw, waaye diir bi nga koy tànnalu, bi nga ciy tànnalu, sos nga ci ak sàcc. Kon bu la neexee téye ko daw ba rek, bu la neexee sax tamit mu wàññi, mu mën laa wàññil ca loola dara. Su la neexee tamit nag nga delloo ko ko te ndàmpee ko ayibu sàcc gi nga ci sos te newut ca woon. Fas wi mi ngi nii, jaay nañ la ko ci njaayam xiyaar, fekk nga muy bañ a taat kii, muy bañ a lonku machine wala takk sareet, waaye yow yaa ngi nii nag dóor nga ko dóor a dóor dóor ba benn bët ba dem wala tànk ba nangam gaañu na ca. Su boobaa nag ñaara mën a am: téye ko noona rek ak li nga ci fekk, wala delloo ko noona ak ànd ak duuf ko la nga xam ne yaa ko ca sos. Loolu leer na. Wa kullu aybin, bépp ayib boo xam ne laa yuraa deefut xameef ko, illa ida ma tafsudu, lu dafa yàqu rek silaatu marchandise ma, aw yan moo wala dolleeku ada lorga, ka law si ni ki koko, wal xisaa comme kombar, wa taswiisil xasabi ak waleeg bant, laara da de delloo fii di ca nekk, bal li fi nekk sax wala arsun déet ak ndàmp wajaba di ca war. Jaay nañ la loo xam ne ka la ko jaay yow mi ko jënd yéen a ca xem képp, dollee koy tax nga xam la ca ne. Ni ki bant mën nañ la koo jaay ni mu dëgg, ndeke dafa wale ca suuf ca biir ga, mënoo xamoo ca dara. Gerte gaa ngi nii, jaay nañ la ko, yaa ki la ko jaayee xem, ndeke xam na ay wànq yi ne ci suuf ci biir gerte ga te xamoo ko woon, ba am luñ ca def lu ca mel noonu. Su boobaa tamit nga xolli safaan ba nekk ca tamit dara du la ndàmp, doo ko delloo ci ayib ga noonu. Wala da laa jaay xaal, kala ko jaay mënta xam saf na suukaram safut suukar, wala orange beeg mandri beeg yeneen ya ca xaju, moom kay xar rek mooy tax nga mën a xam la ca nekk. Su boobaa tamit loo ca fekk rek nga xam ne loolu sa sens la. Ak mbooleem marchandise encastré yi moom dañ koy encastré, su ko defee tamit wane lim ba nekk ca biir, douzième la ak vingtième la ak yeneen ya ca xaju. Boo demee nag ba daj ji leneen lu ca nekk tamit noona. Ak boisson yi ñu ñuy jaay tamit noonu lay mel, foog encastré la, fekk dajji woo doo mën a xam la nekk ca biir. Su fekkee ne nag da ngaa sartaloo nag waa ji ne ko nag xaal jaa ngi nii de, bu safut suukar dama la koy delloo, mu ne d'accord naa, ngeen d'accord ca. Kon nag al muslimuuna ala shurutihim la yonent bi wax ngoog, dégg nga. Wa uhdatu aami, dégg nga de, waral ak xat bi riqin ci jaam Xattu xasu def na jagleel ko minal junooni ngir saddum junne wal juzaame feebaru ngaana wal baras ak feebaru baras. Jaam nag buñ la ko jaayee nga ragal ki ñetti jàngoro yii, mën nga caa di fa udatul am, ndax am na ci xeeti jàngoro yoo xam ne tànka tàngut du hundeeku, am na yoo xam ne bu seddut du hundeeku, am na yoo xam ne bu jaww ji nekkut normal, climat bi tegu ci yoon, du hundeeku. Su boobaa nag nga mën koo seet ca loola. Loolu nag ñett yi moo koy mën a waral ngir mën a xam jàngoro jusaam ak baras ak yeneen yi ci xaju. Tumaan loo ca fekk ca loola mën nga delloo. Dégg nga de, wa udatu salaasi mii ne la ñetti fan. In jaraa ndeem daw na urfun aada, fekkee foofa ku fa jënd yenn marchandise ñetti fan la fay dox, moo fay xatte ba. Aw sartuha wala sartaalam min kulli aybin ci bépp ayib tara boobu wàcc na ca. Nga ne ko nag feeg ñetti fan ci lii nga jaay ma, ayib bu ci mën a ne nag ni tamit sa mbir la, ngeen d'accord ca loola. Su boobaa tamit al muslimuna ala shurutihim. Kon gis nga ko, mi ngi wax ci uhdatayni yi, muy ñaari kóllëre, ñaari contrat yi wala ñaari pacte yi yi nga xam ne dañ koy jagleel jaam. Benn bi xat lay doon, dañ ko moo tax mu ne xattu xassu def na jagleel ko. Dégg nga de, baatab ahdu na mi ngi bàyyi ci ilsaamu shaxsi rek, waltisaamuhu li xayri shay, mooy waral ak dara ci moom tamit moo xam lu mu waral ci yow, yow nga xam loo waral ci moom, ay condition rek mooy condition. Dégg nga, ci sharia nag mooy xajug warlu li ñu jaay ñeexal ki ko jaay ci jamono jooja, ci jamono ji nga xam ne si ngeen signé condition bi. Lu ca xew tamit ci moom lay bàyyee ko. Moom nag ñaari xaaj la. Dégg nga, mooy bërig ci jamono wala néew ak garante ga, wala néew ci jamono ak bërig garante ga. Ñoom ñaar ñi ñëpp nag ñi ngi ko jagleel jaam, waaye duñ ko def lu dul jaam, duñ ko def ci xayawaan yi, duñ ko def ci marchandise yi, comme ni nga ko déggee bi riqin rek xattu xasu. Bi ci njëkk xat lay doon, diggante distance su at bi yëpp, maanaam dafay nekk garante ga ca jaay bàyyi ba moo koy gàddu ngir ñetti jàngoro. Mooy jusaam, feebaru ngaana, comme ni nga ko xamee, jàngoro ju mag bi. Junnoon mooy saddun jinne, baras may feebaru baras yi. Dégg nga de, yii ci lañ koy def. Su fekkee nag ak gi jënd ji moom dafa sartal ci jaaykat bi mucc ak jaam bi ci yooyu yëpp, bu ci newut daa koy mën a jënd. Ñu ne kon nag yii nag comme da nga ko koy sartaale nag, mënuñ koo xam ci weer, ndax am na jàngoro yoo xam ne lii rek moo koy mën a nangam. Yow nag comme yooyu nga ci sartal, loo fekk ci jaam ba lu dul ñett yi suñoo koo delloo ci dégg gannaaw yore nga lu mat xat yu. Dégg nga, mun nag loolu buñ koy wax nag mii ne la at gi na fekk mu nekk fa aada buñ fay jëfandikoo ca dëkk ba. Su fekkee feeñ na ki jaam bi saddun junne, dégg nga de, wala di daanu ay yësi wala ak jax-jaxal ak yu mel noona njëkk mat ak xat mi, su boobaa mustari bi sañ na koo delloo bàyyi ba. Su boobaa nag xal ji nga xam ne moom la ko doon jaam bi liggéeyal, di ko demal tool ak mu koy yónneeg wala muy mindaanu jeeg, loolu lépp xal la jooju mustari bi du ko delloo. Dafa bokk ci yi nga xam ne foofa jaaykat ba kiñ jaay du fa delloo xal la. Dégg nga de, mu ngoog. Dégg nga, bu ko neexee tamit nag gannaaw xat mi bu ci ñett yëpp feeñee mën naa delloo, mën naa jël, doonte fekk na ci ñett yi yëpp azaz adwa. Dégg nga de, wala hu qabulahu wa rida bihi, mën naa nangu ak d'accord su fekkee ne dara feeñ na ki ci ñetti jàngoro yi gannaaw mat ak xat ma. Dégg nga de, bu ko neexee tamit mu ne ba tey baax na, mën naa koo jël. Buy ñetti fan tamit nag su fekkee sarta la ca wala mu nekk fa aada cib jaam ca dëkk ba lañ fa sartaal, mooy kuñ ko jox ñetti fan, wala aada ba mooy loolu moo fay aada. Su boobaa tamit mustari bi sartalante ko ak jaaykat bi ci bépp ayib bu mën a nekk ca jaam ba rek. Dégg nga, moo xam bu sosoo ci moom wala bu mu ca fekk la, lu mel ni njaalo wala ak liwaat wala sàcc wala daw wala laggi wala patt wala gumba wala muuma. Dégg nga de, mu ne wala jàngoro joo xam ne ju ñuy foñ la njëkk mat ak ñetti fan yi. Dégg nga ne bu ñu waxee fan ya nag ci yi ñu waxoon xat maag yooyu, fan bi mi ngi commencé ci xarub fajar gi, fajar gi noonu. Su la ko joxoon heure bi duñ ko compter, suba ngeen di commencé compter, ndax bii nii genn wàllu fan la. Mi ngi mel ni rek ngénte, ndax doo bis booba doo ko ca compter waale. Dégg nga, mu ngoog. Léegi nag boo xasee jaay ba pare, Dafa am loo xam ne boo ko jëndee rek jëndaale nga la ca ànd. Loolu lay bëgg a wax. Maa yadxulu fil bay'i wa maa laa yadxulu wa bay'il xubub wa simaar. Liy dugg ci njaay mi ak la ca dul dugg ak njaayam pepp ak meññant, loolu lay jàngale. Tanaa wala jotlikoona al arda suuf binaa tabaxi wa sajuroo garab. Wa hiya moom suuf tamit huma ñi ànd nag ñoom ñaar. Illa kasari lu mel ni ki mbay yub daru boobu def na gaawe ko. Ku jënd suuf yaa moomaale garab ya ca nekk nag. Ku jënd suuf yaa moomaale tabax ya nekk ca foofa noona. Dégg nga de? Ku jënd suuf lañ fa bay tamit yaa ko malul mbay mu gaaw. Parc menteek, xaalak, naajeek, orange, xam ne yooyu yàggut, jamono ju gàtt la. Waa ji léegi léegi mu buub ko yóbbu, bu la jaayee suusa moom kon mën nga koo may muñal mu jëlaale loola. Wala gerte goo xam ne tabaarkàlla dañ koy léegi tey ñu gas ko ba bu la koy jaay ca noona mu jaay la suusa, kon boobaa moom mu buub loola mu yóbbu. Loolu dara néew ci, dagan na, dégg nga. Waaye nag loo xam ne kenn neexut a buddi, wala boo ko bëggee buddi coono bu nekk mën na caa nekk. Waaw, su boobaa lépp lu suusa xenu xaale rek yaa ko moomaale. Dégg nga de, soo jëndee pàkk daal wala ay hectare yaa xam wala suuf, lu ca lu mu xëmbaale rek sa sens la. Wa daaru kër boo ko jëndee maa lépp loo xam ne sumira daa jeef na ko ca. Ba nga jëndee kër gi tamit yi nga bunt yi nga fekkoon ak plafond yeeg porte yaag kaasu escalier yooyu lañ ca daaj, lépp luñ daaj rek xam du lu ñu daaj mën ko. Waaye nag lal yaag armoire yaag fauteuil yaag frigidaire yaag télévision ya moomoo ko, kooku dafa koy daaj yóbbu, da koy ki ndox da koy démonter rek yóbbu moom. Waaye luñ ca daajoon mu ànd ak ca bâtiment ba rek sañoo koo dindi. Armoire yi ñi daajaale sax mu ànd ak bâtiment bi doo ko mën a dindi. Waaye bu nekkee buñ monté nag dafay dew rek dindi ki yow. Aw maa bu ne wala loo xam ne tabaxaale nañ ko ci, lépp luñ ci tabaxaale tamit sañoo koo dindi, mënoo ko moom. Plafond yaag yu ci aju yëpp mënatoo koo dindeeti. Dégg nga, wa bi raxaa ci taax as suuf li bay ko jóg suuf tunaalu def na jotaale ca al ulya bu kawe ba. Soo jëndee terrain bi ci suuf, toiture bi tiim la, yow yaa ko moomaale ci kaw, moo tax bu yàqoo yaa koy defar. Ki jënd nag deuxième bi, première bi moom moom deuxième ba ca kaw. Noonu lañ koy defee. Tey boo demee tey Europe, pour nga gis kenn nit ku jënd kër yombut fa. Kii day ñëw jënd terrain rek la moom, moom suuf gi, keneen ñëw jënd appartement ba ca kaw, keneen ñëw jënd la ca ba ca tegu, ba mu dem ba ay huitième étage wala mu dem ba 120 étages. Dégg nga de, kenn ku ne bala tiim na yaa ko moom. Li mustari la abdi, aji nekk la ñeel ki jënd jaam, siyaabul mihnati, yërey liggéeyukaay ya, mooy tenue de travail. Boo jëndee jaam rek, tenue de travail ya muy liggéeyee jëndaale nga ko. Ndax kuy jënd jaam ngir liggéeyee tax, balaa mën a liggéey na day sol yërey liggéeyukaay, moom yooyu. Wal maalu xalal ja yaa ko moomaale yow jëndkat bi, bi sarti ki sarta, ka sarti zinati, ni ki sartewaale yërey noos ya. Yére ya muy noosee boo ko sartaal na ko nag, da moo ci jaam bi la bokk de, ki njëg gi la bokk, moom da nga ko yóbbuwaale. Mais yére ya muy liggéeyee moom amul sartewaale, bi xayri sartin yow yaa ko moom. Waaye nag siyaabu zinati moom boo ko ci sartaawalee. Naka noonu tamit alal ja, jaam bi fekk sonn naa liggéey 150 000 yu mu moomal boppam, te jaam bi, ndax jaam lu mu liggéey moo ko moom, fekk sang bi nanguwu ko. Yooyu ne sonnu ko nangu, kon su boobaa tamit yaa ko moomaale. Su ko nangoo nag ak moom foofu la yem. Wala muy gis du dagan, wala muy gis daganut bay'ul xubuubi, jaay pepp yi, wa samari ak meññant yi, qabla buduwi, njëkk ak feeñ li salaay ci xéwén, wal xudra ak maanaam way na tax yi. Xudrawaat yi nga xam ne mooy demee ni naaje yeeg xaal yeeg yomb yeeg yu mel noona, ba ci fawaakih yi, fruits yi, yooyu yëpp ak meññant, muy tàndarma ji wala mango ji wala orange ji ak yu mel noona, sañoo koo jaay lu dul dafa xéwén bañ mën caa jariñu. Nga xam ne bu doon tey daal dugub la, mën nañ caa mbool. Bu dee tamit mango la, xaay na. Nga xam ne tey bu borom doon bëgg dagg mën na, bu ko mënu mën na koo rënk. Buy orange tamit mën nañoo xolli commencé dagg. Mun daal passé na fu muy yàqoo, même bu xamul ndox tamit tawatut du yàqu. Bu xeggee foofa sañ nga koo jaay, waaye bu xeggul foofa kenn mënu koo jaay. Loolu moom loolu la yoon fay tere loola.
Jaay dara njëkk xéwén nga. Moo tax tey nit ki bu génnee àdduna, te ba muy génn ak àdduna tool ba mu bayoon, bu tawut dana baax, bu tawee dana baax, dañ cey génnee asaka door a donn. Su fekkee na njëkk muy hegg foofa la, gerte yi dañuy mbereng, gerte sunna yi dañuy door di focc ak yu mel noona, palpalagut. Su boobaa way doon nañu ku sa cër may mat nisaab nga génnee ca. Ku matut te nga mën koo booleeg loo bayoon, te boo ko ca tàppee mu mën nisaab tamit nga génnee ca. Su fekkee boo ko boole loolu lépp nag matul nisaab, dara waru ca. Dégg nga de? Kon tamit bala ngaa mën a sañ a bay jaay, dafay fekk mu toll foofa. Bu ko toll rek sañoo koo jaay. Ñu ne faw mu ne maalam tubax feek jaayeefut ko maa asliha ànd ak cosaan la, aw tulxaq wala héegaleef bil asli ki cosaan la, aw sartal jazaasi wala sartaab dagg ga, ittafaqoo goog dëppoo na ca. Su fekkee da nga koo jaay àndal ak cosaan li, dama laa jaay tool bi nii, meññant mi ci ne commencé di focci, waaye ma laa jaayale suusa. Kon boo pertee ci bii tamit yeneen ñi ñëw mën nga caa gañe. Dama laa jaayale suusa. Su boobaa ne la man kat dama lay jaayale tool bi fii mu toll ak suuf si, ma jaay wala ma laa jaay suuf si mu ànd ak tool bi. Ñaar yëpp la. Tul xaq bi mooy da ngaa jaayale meññant ma mu ànd ak tool ba. Bii tamit moom aslu ba mooy da ngaa jaayale tool ba mu ànd ak meññant ma. Su boobaa kon fu mu meññant mu mën a toll rek yàqu dara, mën na koo jënd. Dégg nga de? Toolu màngo nga jaay waa ji, te du jëmmi màngo ya rek nga ko jaay meññant ma, waaye nga ko jaay suusa mu ànd ak màngo ya. Wala déedéet sax jaayoo meññant ma, mais màngo ja nga jaayaale garab ya. Su boobaa tamit moom dañ ko mën a jaayaale ca noonu, dara ñëw ci. Wala sax da ngeen a sarta la nga ko jaay, aha kay, yow meññant mi nga ko jaay. Toolu gerte boo xam ne dañ koo bay nii rek ba mu sax ba rafet lool, ba commencé sëq, waaye sax mbereng a gut wala ma ngay mbereng. Wala sax toolu dugub nga ko jaay boo xam ne sax foccagut, waaye da ngeen a dëppoo ca mu dagg ko yóbbu. Moom soxlawut dundee ko, waaye da koy defal ay xar di leen ko yafalee, wala nag yi, yooyu ñax ma la soxla, mooy jazaas ba. Su boobaa mën nga koo jaay foofa fekk meññagut, fekk maanaam dijjagut. Moo tax mu ne bil aw sartal jazaas yi. Xam nga tey ñi nga xam dañoo xam ne nag élevage yi, bu ñuy bay, bu ñuy jënd toolu dugub wala toolu basi, soxlawuñ dugub ja, waaye dañoo bëgg fi mu naatee noonu rek ñu dagg ko, jël gattax gaak xob ya, dem jox ko seen xar ya ñuy yafal wala seen nag ya. Su fekkee loolu ngeen sata xam dafay dagg nii rek, même boo jaayee cosaanal tool bi nga jaay ko noona, tool ba rek la ca ji soqee ko, dara nekkut ci. Mu ngoog, dégg nga? Waaye bu dul loolu du mën a dagan. Léegi nag kañ lay mën a def fu muy xewee ne ñu mën koo jaay? Mu ne bu doo feeñ ga bi zëh wi nekk na ci dijji, aw izhaari xalaawatin, aw zuhuri xalaawatin, wala feeñal ak caf nga, aw bi in fitaaxi nawari, wala hubbeeku tontóor ya. Man tontóor yi bu hubbeekoo rek doom ya dafay formé wu na ba dëgër. Ne dem na ba tontóor amatul, ndax fa tontóor yi noonu fa la doom bay nekk. Kon nag dijji na, boo lekkee tamit af na caf nga, buy lu forox forox na, buy luy neex saf suukar saf na suukar. Bu tolloo fii rek mën nga koo jaay. Wan nut ji ak ñor ga, wala itaami ak lekk ga, mooy lexal ga fil buqooli ci pollux yi. Buy pollux mën nañoo gas wala pataas ba commencé lekk. Aw xayriha wala yudut yooyu min saa'iril usuli ci mboolem cosaan ya. Léegi nag day am nga jaayab tool, am dañu tuddee jaayixa, ay musiba. Yow sóoraale huma ko, mu ñëw gaar la ca tool ba avant ñi di ko góob. Waaye ba ma la koy jaay, wax dëgg Yàlla, weesu na soxla ndox, taw mu baax, ñàkk taw mu baax. Waaye day am jaay xat yoo xam ne xaajoxut ca loola. Moom daal dogalab Yàlla la boo xam ne mënuma ca dara, mënoo ca dara yow tamit. Fekk maa ngi la jaay tool bi noonu te hegg na ci état bi ba pare, xam nag lu mat yii ma bëgg a lim, gaar ko ca, nga xam ne mën na juróom-ñeenti yëf. Benn bu ko ci gaar rek, dañoo bëgg nga wàññil waa ji ci prix bi. Islaam diine yërmande la. Moo tax mu ne wa jaayihatun, ay jaayiha, wala wa jaayihat tamri, jaayihaay tàndarma, ti soxon juróom-ñeent la, tuudaxu def na sippil ko. Maa lam tubax, feek jaayeefut ko, maa aslee ànd ak cosaanal suusa, aw toqtax wala dogeef ko. Jaayiha yi bu gaaree lii te dama laa jaayoon tàndarma ji moo ànd ak suusa. Ah, kon kay sama yoon newu ci, boo perte bi da nga gañaat ci beneen. Wala kat dañ la koo jaay pour nga dagg ko, dagg yóbbu. Kon kay sama yoon newatu ci.
Yooya nag xaysun mooy taw. Taw ni muy defaree ni lay yàqee. Dama la ko jaay fekk kii ne taw bi ñëw rek taw ko yàq tool ba. Wa tayrun ak i njanaaw, picc yaa ñëw ak njéeréer yi, picc yi ñoo ñëw yàq ko. Suma comme picc Fuuta ya. Suma lis suñ topp sàcc, sàcc yaa ñëw yàq fa ak wàllikati làmb yi. Farun janax, reexun ngelaw, jaraadun njéeréer, xafnun gooy, jëy sun lël, naarun ak safara. Su fekkee lañ fa yàq in balaxat jot na, mat na sulusan, dégg nga, sulus ba. Kon dañoo bëgg nga wàññil waa ji nag. Maa ngi la ko jaayee woon daal, wax dëgg Yàlla, 100,000, te bañ ko xoolee la ca yàqu, buñ ko xaajee ñetti xaaj ba benn ba dem na, naa la jéem a wàññil 150 000 wala ma wàññil la 100 000 francs. Nga xam ne yow ndeysaanam la nga ca naroon na am ci bénéfice rek moom ngay perte. Su ko defee nga mën a jot yaxu sa yaxu xaalis. Diina ji dafa am yërmande. Wa fil buqooli buy ak ci polox yi, in balaqa sulusan, wa fil buqooli ak ci polox yi tamit, loo xam ne lu ñuy gas la ren mu xam ren ke suuf, ndeysaan dafa gooy wala ren baa xaw a am lu ko kii, boobaa tamit bëgg nañ ñu wàcc la. Aw atasin ne mooy juróom-ñeenteel ba, mooy maral. Boobaa fal watu sippi nañ ci ne bil xalil la ci lu ne mu ñu bu buloox bu xool lu ca lu mu tuut tuut donte manqué na sulus ba sax, bëgg nañ boo ko mënee ndeysaanam daal nga wàññil waaja. Bu ci tàndara mën a foog mu mat sulus ba mu ngoog. Dégg nga de, ngoog.